Téléspectateur Dakar Live, Maman Gaye ngeen ñu àndalaat fii ci seen émission Buzz de la semaine. Tey nag ñu ngi dalal ndaanaan boo xamante ne nii kenn du ko werante ci musique, kenn du ko laajte ci public sénégalaise, muy Soriba, di ndaanaan bu mag boo xamante ne nii ñëpp xam nañ ko ci réew mi. Soriba, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Sista Maman, borom Medina, borom Ouest Foire, ah, di nuyu ñëpp, di sant Yàlla bu baax, di ko dolli sant, julli ci yonent bi, di sant suñu ay waajur bu baax a baax, di bëggee képp kuy bëggee Soriba, di rafetlu invitation bi, di ñaanal ñi ñu jiitu, Yàlla na leen Yàlla yërëm, rawatina suma yaay ñi nga xam ni ñu ngi ci prison yi, Yàlla yëkkati leen, ñu nekk ci hôpital yi, Yàlla yëkkati leen, ñu nekk ci prison yi bokk, Yàlla génnee leen, ñu bañ fa dellu. Donc di gërëm ñëpp, di leen sant, képp kuy bëggee Soriba maa ngi leen nuyu, di ñaanal suma nawle artistes yi yëpp jàmm ak salaam, di ko ñaanal suma njaboot ak sa équipe bi nga àndal.
Soriba, tey ñu ngi lay dalal ci seen émission Buzz de la semaine. Ñu bëggoon laajte kan mooy Soriba.
Waaw, Soriba ab taalibe la bu nekk ci musique. Donc juddu ci benn famille griot mandeng qui pratiquait la kora depuis la nuit des temps. Juddu ci benn famille mandeng buy def kora ak ngoni, balafon, fekk samay maam di musique, daan nekkoon géwélu Senghor. Waaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Sama turandoo nekkoon meilleur choriste du monde, El Hadj Soriba Kouyaté. Mu bokk ci famille boobu noonu, juddu ci musique, di def kora, di pratiquer kora ba 2010 ma commencé way. 2011 ma génnee beneen single, Esperanza, Sénégalais yi xam ci laa commencé ma carrière professionnelle. Depuis loolu maa ngi ci musique bi, di jàng, di sàkku xam-xam.
Soriba, ba tey ñu ngi ci biir émission Buzz de la semaine. Tamit ñu gis que ni ba 10 ans ci ginnaaw ba léegi nii tamit single bu génn rek 2 mois lay def, buzz bi jeex. Mais dañu gis que ne Ndella moom durée bi mat na 9 mois te boobu tey buzz bi mu ngi daw, rythme bi tamit mu ngi gën a am rigueur, xale yi ñu ngi koy gën a bëgg. Loolu tamit bëggoon nañ la ci laaj ak yow lan nga def ci single Ndella bi ba mu demee noonu.
Ndella def ma ci dara, je l'ai chanté naturellement, comme ni ñu wax rek, bii moom Yàlla mooy dogal quoi. Donc dégg naa gars yi di ko wax naan durée de vie wu Ndella, single gëj na am loolu. Donc du ci ñun, Yàlla suñu borom mooy ko dogalee noonu.
Ah, mais Ndella bi dal na de.
Waaw, Ndella gars yi bëgg nañ ko, gars yi bëgg nañ Ndella bu baax, wax dëgg Yàlla. Te ñun moom bu ñu woyee dara mu neex nit ñi, franchement suñu xol day sedd quoi. Dañuy am fierté bu baax, gën a dool yi, gën a yokk góorgóorlu, gën a yokk liggéey bu baax a baax a baax, surtout parce que tamit ñëpp xam nañ ni ñun Sénégal la ñu am, Afrique la ñu am. Donc lépp luy bégal suñuy fans rek dañ koy def. Ah, mais lu gën a garaaw Ndella ngi ñëw.
Ah.
Waaw.
Waaye ñu gis tamit ba tey ne Soriba, à part sa soirée, li ngay génn di dem ci soirée artistes yi bariwul. Ñu yaakaar ne est-ce que du tamit lu tax artistes yu bari duñ la nangoo invité, soo demee seen soirée da nga leen di ëpp rigueur, ëpp dàq leen way daal. Est-ce que tamit nekkul ne loolu la tamit, loolu moo tax yow doo faral di dem ci, wala gars yi duñ la invité sax ci seen ay soirée, parce que Soriba dafa am rigueur te baat bi bu yuuxoo rek xale yëpp fay? Est-ce que du loolu la? Macha Allah.
Macha Allah, non, du loolu sax. Gars yi, xam nga, gars yi man ñoom mën gars yi ñëw, gars yi lijjanti wuñ loolu sax. Xam nga, c'est juste que dañ may invité, am na ci ñu may invité, buñ may invité, ñii dañ may invité fekk ma jàpp, parce que damay xat trop, damay xat léeg-léeg, liggéey bi tënk ma, léeg-léeg nga bëgg a dem fenn sax, xam nga, say njiit ne la non, demal tëddi nelaw, wala da nga am studio. Te studio ku ne xam ne dafa metti, xam nga, préparation événement dafa metti, dafa laaj ngay reposer wu, xam nga, dafa laaj ngay bind. Man kora bi du ma may dara, tu vois. Donc parfois ñu invité ma fekk ma libre, damay dem, damay dem, parce que nit gëwma ay affaire u defante wala affaire u dàkkalante way, parce que nit mënoo ko fekk ci propre këram ne da nga koy duma. C'est impossible, parce que tey mënoo ñëw ci sama public nga xam ne man lañ ñëw baal si, baal si wuñ la, samay fans lañ, nga ñëw ne man yoruma idée boobu quoi. Xam nga, boo ma invité dinaa dem. Bu ma waroon waaye yeneen technique sax yu garaaw dama koy bàyyi, parce que dinaa ñëw ama def acte de présence, ñëw way tuuti, xam nga, du ma yàgg sa seen, parce que nekkul man lañu baal si, yow la ñu baal si te yow lañu bëgg a déglu. Kon boo ma invité dinaa ñëw ma participer tuuti, après ma dem quoi, parce que loolu ay idées yooyu man indi ma ci. Mais loolu moo tax duñ ma gis parfois ci soirée yu bëri. Liggéey moo may tënk. Bu dul loolu tak léeg-léeg duñ may invité sax ma sentir Kenn kuy jouer et après ma dem ko béggee wala ma dem déglu ko.
Kon daal mën nañ jàpp ne du cadre dàq way wala dara, temps bi moo fi nekkul ak liggéey bi, ndax xam nañ ne comme moom Ndella bi moom mi ngi def buzz ba tey, xam naa ne tamit booy génnaat tamit di nga génnaat ci li am doole. Soriba, ñu bëggoon xam tamit ndax am nga jabar.
Waaw, bien sûr, loolu dafa jar la, àdduna yëpp xam nañ ko.
Mais yow, ñun nit yi mosuñu gis sa jabar.
Ah, gis nañ ko kay, moo ne ci clipu Ndella.
Ah bon, ok. Léegi Soriba, ñu bëggoon xam yow say projet.
Waaw, projet yi ñu ngi ci, comme li ma wax rek, ñun moom am nañ ay projets yu bëri. Tey mu ci gërëm ku ci mel ni Lay Diagne, on a beaucoup de projets ensemble ak soo xam ne suma mag la, suma mag bëgg ma, yéene ma, et puis teg ay affaires yu bëri ngir Soriba jëm kanam. Muy Tafa Dabrens, maa ngi koy gërëm, di ko ñaanal avant tout, parce que ku ma apprécier la woon depuis bi ma nekkee booy ci lutte bi nga xam ne mu ngi koy def. C'est un grand monsieur, ma koy et on est très très fier de lui ci lutte bi nga xam ne mu ngi koy def pour la musique sénégalaise, pour industrie musicale sénégalaise bi sax laay wax. Donc ci côté culture bu nekk, donc ñu ngi koy profité di ko ñaanal gudd fan te fi mu teg tànkam foofu la on est ñu ngi ci ginnaaw. Am nañ ay projets yu bëri, donc album bi muy génn, xam nga desatul ci man parce que man pare naa, gars yi man ci yeneen album, comme li ñuy wax liggéey rek xam nga. Donc ñu ngi pare ay tournée tamit, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci bu baax a baax a baax, te lu yàggul rek dinañ gis sax ñu ngi pare beneen événement ci yeneen dëkk incha Allahu, bu ñu waajal Ndella tour bi, di ci ànd ak suma yaay yu ma Aïcha Ba borom Philadelphie, koy gërëm di ko sant, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla may ko gudd fan, bàyyi ko ci li may def ci lu baax, Yàlla fay ko ko, fayal ko ko ci njabootam bu baax a baax. Xam nga di ci gërëm Mati Carmel bu baax, xam nga tamit ñoom ñëpp ñu ngi ci ñoom Iba Sëy, xam nga gars yi daal ku lim da ngay juum, mais am na surprise. Gars yi nee nañ silence Soriba moytu leen ko, kon bàyyi leen may silence rek waaw.
Ah, gars yi ñoom ñoo yaay tamit ne silence Soriba moytu leen ko, ndax am na benn instant da nga ne woon pat, kenn déggatu leen Soriba, da nga siif Ndella rek xale yëpp fay, ba tax na kon tamit gars yi tamit mën nañ ne silence Soriba tamit gars yi war nañ ko war a.
Mama.
Ba tax na dañoo bëggoon tamit nga laalal ñu rek, comme yow moom Soriba baat bi macha Allah, balaa ñuy tëj émission bi rek.
Ah, xanaa kan moom mosol leen ci liy bëgg a ñëw rek, wala ma denc ko comme silence bi moo gën.
Mosal ñu ci tuuti rek, gars yi maanaam gars yi gën a xaaraat daal, xam ne lu gën a foor Ndella bi mu ngi ñëw.
Moo ma yee fajar teg sa talalal si jaadam kala kurus Yàlla sama ginnaaw ñu jaamu Yàlla.
Ndeysaan.
Suma waawee waaw duma wax sax mu jàll ma baat xëy na fajar gàddu pañem dem di ndugi marché, tey lan lay añe, suppu kànja la may añe, lewul deuxième du ko yàq, yaa di suma maama. Waxtu julli 2 heures mu teg sa talalal si jaadam kala kurus jàll sama ginnaaw ñu jaamu Yàlla, jigéen di jungi, je suis heureux, wallaay je suis heureux, kon je suis heureux, wallaay je suis heureux. Mu ni ma papa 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 papa, dessert bi dañ koy bàyyi ba xale nelaw, mat na ma seytaane.
Ndeysaan.
Mat ma rab ak ci Sa guddi nga jàpp ma galgal ma di ma ñemtan di ma rawloo di ma jëloo, kon yaa ma bégal wuy booy ah si xel ma tiiti.
Dégg. Ba daal di tax na nee naa leen ñu ngi leen di fàttali ne ñu ngi woon ci seen émission Buzz de la semaine. Tey nag ñu ngi dalaloon Soriba mi nga xamante ne nii doomu réew mi la, te yaakaar naa ne ñëpp dañuy yàkkamti Soriba génn pour ñu mën a xam ci lu mu nekkoon. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp te nee naa leen yéen ñi doon xëccoo ci Ndella ba gis ngeen Soriba ndekete làqatoom bi yëpp ak lu mu toog lépp kenn déggatu ko, ndekete macha Allah ci lu doy waar lii la amoon. Ma leen di wax ne leen xaaraan leen ko, ndax lu gën a foor Ndella ak lu gën a neex mu ngi nii, ñamal na leen ci tuuti. Léegi nag dañuy daal di bàyyi suñu invité tey Soriba, nga daal di tàggatoo.
Waaw, di leen gërëm, di rafetlu invitation bi, comme di leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla defal leen jàmm bu baax a baax a baax. Di ci gërëm Diop sama xarit, ah waaw, moom mi nga xam ni moom Yàlla moo ñu boole, yàgg nañ. Di gërëm sa équipe yëpp, waaye di gërëm suma papa, di ko gërëm, di ko gërëm, di ko gërëm mille fois. Yal na ko Yàlla may gudd fan bu mu fekkee lépp. Xam nga suma maam maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di gërëm suma yaay yu ma Aïcha, maa ngi koy gërëm, di ko dolli gërëm, di ko dolli sant.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm te Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Xam nga, maa ngi gërëm suma njaboot yëpp, di gërëm képp kuy bëggee Soriba, gërëm suma xarit Moustapha Meng Mboro l'international, borom Ziguinchor, borom Géejawaay, sama xarit la kooku, maa ngi koy gërëm, di gërëm Sadi bu borom Daba construction mi nga xam ne moo construire Ndakaaru Njaay, construire Afrique lépp, maa ngi koy gërëm di ko sant. Waaye nag ñu ngi dem ci benn événement boo xam ni événement bu doy waar, muy le 12 bi. Ku ne xam ne le 12 maay borom, maa ko moom, fan si yee ko moom. Ñu ngi dem fi nga xam ne mooy Escale Club. Escale, boo ñëwee ba Cité Nations Unies, en face pharmacie Golf, Cité Nations Unies en face géej gi, boîte bi mi ngi foofu. Le samedi le 12 incha Allah. Escale Club, boo ñëwee ba Cité Nations Unies en face géej gi, à gauche rek di nga ko gis, jàkkaarloo géej gi, feex, am classe, am public bu classe. Ñooñu baal suñu ci sargal nag suma doomu ndey, suma xarit, sama ñaari doomu ndey, ñaari doomu penn naar yi, ñaari jumeaux yi, mooy Ibi Dieng borom Ibnu Bela ak Mass transitaire borom Pikine, samay xarit, ma leen di sargal parce que fi ñu toll ci man moo sori. Donc loolu Pikine yëpp di ko waajal, xam nga, ñëpp di ko waajal, wax dëgg Yàlla. Ñoom Baba Galle borom Géejawaay, xam nga, Dudu Aljana Couture, ñoom Abi Fati Aydara, xam nga, ñoom Bijou, xam nga. Donc di ci woo nag samay nit, samay nitu bopp, comprendre nga, ñoom Sali Rasoul borom Amerika, di ci woo Maymuna, xam nga, seen Caali Demba seen borom Italie, xam nga, di ci woo Fabi Rasoul Dia, xam nga, Amina Rasoul borom Béa Shop, xam nga, Mbarka Ndiaye, ñoom Naz Marietou, xam nga, Penda Muntiz, Hélène Lopi, Marietou Ndiaye, xam nga, Soxna Ndour doomu ndeyu Titi. Maa ngi ci woo ñëpp ñi nga xam ne tey, xam nga, ñu ngi jàppale Soriba, samay xarit, ñoom Lamine Tëngu, xam ni ci pare lañ bokk, comprendre nga. Donc ku lim daal dafay jum, wax dëgg Yàlla. Waaw, dina wax ne rek billet yaa ngi nii, gars yi, le 12 prévente yi génn na, daw leen wuti seen billet balaa muy jeex, parce que soirée bi passe dañ mujj am problème. À 3 semaines soirée bi, billet yëpp jeex, man mujjee nekk ci ay problème bii paa mu leen dal. Donc soirée bi 2 semaines moo des, donc le 12 la, le 12 bii nii nii, samedi 12 bii octobre, daw leen wuti seen billet te xam ne man ak yéen la, dinañ def ba mu neex ak bébé Titi.
Kon jeex na tàkk, nee naa leen man mii sax maa ngi foofu toog te le 12 jotagul, ndax Soriba lii mu ma ñamal nii doy na ma ba nga xamante ne jar na sax lal sa mer gàddu daal di toog fa seenee xaar le 12. Ngeen àndoon ci ak Sista Maman Gaye. Kon jeex na tàkk, ñoo ko déggandoo. Yaakaar naa ne ku dégg Soriba li mu siif nii ba tax na waroo xaar sax ba jour ba sax ngay daw di wëri ticket te doo xam foo koy jëlee. Ticket yaa ngi nii, gaaw leen ngeen ñëw jënd ko, teel a dem, teel a toog. Man Sista Maman maa ngi foofu lal sama mer gàddu toog di xaar le 12 ba daal di tax na Soriba lañ fi àndaloon ci seen émission Buzz de la semaine, muy am chaque semaine ñu daal di dem ci benn kër artiste, daal di koy fas yéene jël, xool lu mu nekkee ak ay xeetu baax baaxam. Tey nag ñu ngi dalaloon Soriba mi nga xamante ni kenn du ko naataande. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di ñaan ñëpp, di wax tamit bu leen fàtte soirée bu am solo bi ñuy jëm. Man moom maa ngi fa ne toog. Merci beaucoup, Soriba.
Mooy kër gi am na ndox, géej gi am na ndox.